Leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaas, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Kaso di rakki bàmmeel bi ngay toog ko foog ni àdduna dafa tukki, fekk booba sa bos rek a làqu, ndax jant ba ñu la làq. Daanaka yéen ak ay nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy dinu xibaar ne làq nañu jant bi. Ñaar ñi moom ñaari bus ya defoon accident bu metti ba amoon ca 6 kilo ga ca Kaffrine, ba 41 doomu aadama ñàkk ca seen bakkan. L'Observateur ne Birantine ak Moussa Sow lan tudd, démb lañ leen def mandat dépôt, ñu fanaane kaso. Journal Futurs Médias bi ne bokk na ci liñ leen di tuumaal: joxe oto yu tax bakkanu doomu aadama bi nekk ci xottu gerte, ñàkk am assurance, pneu yu bon, ba ci yeneeni mbir. Mbir moomee itam ca la Turbine yéen kaay xëy di wax. Journal bi ne ñaari borom bus yi dem nañ kaso. Source aané 18 ci weeru janvier bi ñu dëgmal ci lañ leen war a àtte ba xam fan la ñuy mujjee. Nguur gi mujjee naa dellu gannaaw ci dogalu tere porte bagage yi mu jëloon. Le Quotidien, nguur gi kay marche arrière dëgg la def, ndax keroog ca conseil interministériel ba doon amal ca Diamniadio, gannaaw accident bu metti bi fi xewoon, dañu woon porte bagage yi moom day dakk. Waaye démb yéenekaay bi nee na dawalkat yi li ñu wax Mansour Faye mi jëwriñ ji nu dénk wàllu dem beeg dikk bi moo di ne kenn mënta tukki te doo yore bagage. Ministre bi itam nangul leen ko, waaye ne leen dañ koy yamale jëlub oto tegale cay bagage mbaale ko ba ca kaw, loolu moom dootu fi amee. Lii Quotidien ne Mansour Faye kay dogu na, tax yenn ci transporteurs yi di arto dem cib grève. L'Observateur ne fi mu toll daal nguur gi moo ngi ciy pexe ba mën a génn ci pression yu metti yi leen transporteurs yi tegal jamono ji. Tribune yéene kaay ne nguur geet dogal yi mu jël yombul, ba tax ñépp ko nar a yëg, muy transporteurs yi di askan wi. Walf Quotidien duppee ko guddi gu bët setagul. Li nu war a seetal kay mooy marché yi nekk ci réewum Sénégal. Sud Quotidien ne dëgg la, journal bi xëy def ci gëstu bu yaatu, dugg ci marché yi di xamle ne installation yu jaarul yoon, amuñu bouche d'incendie, branchement courant yi moom gaa yi dañuy taqale ay fil tabb daaxe ko ba keroog muy tàkk cal te geet na la ko Yàlla nëb. Lii tax yéenekaay bi ne moo waral ba marché yi saa yu fa ak lakk amee musiba am. Libération yéenekaay ne lakk ga amoon ca mool 10 bu port bu Ndakaaru am na lu ca bees. Tàkk-tàkk gaa nga jóge ca liggéeyu pour menuisier métallique ya, foofee la fi taxe. Journal bi ne am na ca waxambaane goo xam ne ay atam moo ngi toll ci 49, ñàkk na ca bakkanam. Police bu port itam ubbi ca ab enquête. Enquête am na ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Le Quotidien Ousmane Sonko dafa tuumaal Mame Mbaye Niang ci léexoor gu toll ci 29 milliards ci xaalis CFA ca Prodac. Mame Mbaye Niang weddi ko ba mu set, daal di koy porter plainte. Waaye journal Le Quotidien nee na Ousmane Sonko ci kanamu takk der yi dane dafa juum, bëggul woon a wax loolu. Gaa yi laaj ko lan la bëggoon a wax, Sonko ne leen rapport bu IGE. Takk der yi laaj ko rapport bi, Sonko ne leen day bàyyi ba dem tribunal. Journal bi ne ci seeni xibaar ba démb moom Ousmane Sonko amagul boobu rapport. Lii tax journal bi ne moom Ousmane Sonko na def ndànk te wax lu leer, ndax li mu tuumaal Mame Mbaye Niang ba tax mu porté ko plainte, bu ci andiwul firnde, 6 weeri kaso mën na ko caa fekk. Ki tax ñu yóbbu kaso ñaari député yu bokk ci PUR moo di Amy Ndiaye Gniby. Vox Populi moo ko seet ba gis ko, xëy séq ak moom waxtaan, dinu xibaar ne ndaw si génn na l'hôpital. Amy Ndiaye Gniby ci biir journal bi ne tey jii la gën a ànd ak njiitu réew mi di président Macky Sall. La mu waxoon ba tax ñu kurpañ ko, Amy Ndiaye Gniby ne réccu wu ca lu toll ni tarfatal ay ni. Journaliste yi laaj ko ci ëmb bi ñu doon dégg fan la toll, Amy Ndiaye Gniby ne leen loolee vie privée am la, du ca wax. Wax ji ñëpp di wax kay moo di ndax président Macky Sall dafa bëgg a def ñetteelu mandat. Mansour Faye ci biir Vox Populi ne bile yoon du ni waaw du ni déet, waaye waaw lay wax te ñetti yoon la ko wax. Bés bi Le Jour ne réeroo daal am na. Kader Boy ne réeroo dëgg nag bu amee, ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ismaïla Madior Fall moo ko andi, ndax Kader Boy nee na moom Ismaïla Madior Fall danger dëgg la ci bànqaasi réew mi. Bés bi Le Jour ne lu ci mën di am daal, constitutionnaliste yi waroon nañu ci mbirum ñetteelu mandat bi. Mandat boobee atum 2024 lañ koy laaj. Boubacar Camara ne yooyee élection mbër la cay doon ci Les Échos. Moom Boubacar Camara ne buñ ko joxee réew mi, premier ministre lay teg, boole ko 15 ministre ak 9 secrétaire d'État, def benn dëkk ñaari gaar di Thiès capitale administrative, Mbour Géej mu def ko mu nekk région. Lii la Boubacar Camara wax. Biram ñi ngi wax na ci Source A, nee na fi mu toll waxtaan na ak promoteur ba déggoo ci combat Modou Lo ak Boy Niang numéro 2. Géejawaay lu doy waar moo fa xew, L'Observateur moo ko wax. Journal bi ne benn jaaykatu këriñ moom la ñu bett muy yàkkataan élève bu am 10 at.
Yëkkati kàddu, dama jiite bànqaas boo xamante ne tey moo boot bépp ndaw bu jigéen bu nekk ci biir parti bi. Donc su ma waxee, waxuma xaj na ci sama turu bopp, mais dama wax ci turu xaj na bànqaas boobu nga xamante ne moom laa jiite. Pour man, waxi candidature AFP waxagul lu ci jëm, te bu jotee incha Allah, ku ne xam na ne musuñu dellu ginnaaw ci suñu ay position, dinañ ko wax te dinañ ko assumer ba mu jeex tàkk.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci Sport Weekend. Dooree ko ak football. CHAN 2023 door na démb ci ajuma ji te Algérie. Match d'ouverture bi, waa Algérie ñoo ko gagné ci kanamu Libye, 1 bal ci 0. Aymen Mayous moo dugal benn but bi am ci match boobule, penalty la dugal 57e minute, moom joueur USM Alger. Sénégal moom, matcham tey la, matcham bu njëkk digganteem ak Côte d'Ivoire bu 19h jotee. De adversaire boo xamante ni adversaire bu mag la, sunu sukkandikoo ci Pape Thiaw, sélectionneur national bi, daal di janoo ak tasatu xibaar yi démb ngir waxtaanee kon derby bi nga xamante ni dina dox diggante ñaari équipe yu Afrique sowu jant. Pape Thiaw, sélectionneur équipe nationale locale bu Sénégal. Programme bi kon ci samedi bi nii la tëddee: Sénégal Côte d'Ivoire 19h, waaye laata loolu ci groupe Sénégal bi 16h ñii di waa RDC ñoo daje ak Ouganda, 13h Éthiopie Mozambique. Match bi naroon ndox diggante Soudan ak Maroc du am. Li ko waral mooy équipe bu Maroc demul ca Algérie. Ginnaaw 3 waxtu nu xaar démb ca aéroport bu Rabat, ñoom joueur Maroc yi kon dañoo ñibbi seen kër. Li ko waral mooy amuñu autorisation ngir mun a décoller daal di wàcc foofule ca Algérie ak avion bu Royal Air Maroc. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee nawetaan ak dirigeant yu ASC Réveil bu Dagana. Kontaanuñu dara ci ORCAV bu Saint-Louis. Équipe bi gagné kon phase régionale bi mujj bi bu Saint-Louis. Dirigeant mi li ñuy ñaawlu mooy équipement yi nga xamante ni yi leen jox bi ñu gagné nee nañu baaxul, te tamit ORCAV bi ñu koy laaj 10 millions yi parrain bi joxe fan la ko dugal. Ñu ànd ci ak ay Bala Sakho, di kenn ci dirigeant ASC Réveil bu Dagana, ci micro Mamadou Diagne.
Am mbir ba nga xamante ne daf ñu naqadi en tant que Daganois, parce que tournoi yi d'abord dañ ko waroon jouer dans le département de Dagana, mais li ñu gis ni ñun Dagana benn match kese lañ fa jouer, muy match ouverture bi. Et quand on dit département de Dagana, je crois bien que c'est Richard Toll, c'est Dagana, c'est les autres, et même le stade de Richard Toll pareegul, mais malgré tout ça fa lañ jouer tous les matchs. Donc on a joué tous les matchs là-bas. Deuxième chose bi ñuy déplorer mooy le président de l'Assemblée nationale bi nga xamante ne moom mooy parrain bi dafa remettre une enveloppe de 10 millions plus ay nit yeneen yi nga xamante ne dugal nañ seen loxo, ñu jox finaliste bi nga xamante ne mooy équipe bu Dagana bi, jox ko 500 000 francs, jox ko moyens yi nga xamante ni c'est des moyens de cadet, jox ko blouson yi nga xamante ni c'est des blousons yam te ni kenn xamul blouson lan la, ak benn ballon ak 500 000 francs. Donc loolu c'est pas sérieux de leur part. Vraiment, quand le parrain donne de l'argent pour taaral bis bi, nañ jël xaalis bi ñu delloo ko ci. Loolu moo gën a rafet, loolu moom moo jaadu. Maay wax en tant que Daganois, en tant que acteur sportif, ci loolu laay waxee. Gis li nga xamante ni neexuñu moo tax ñu koy déplorer pour que choses yooyu bañ di amati.
Ñu waxtaanee football ba tey, dem ca bitim réew, ca Italie. Démb match bu am solo moo amoon ci championnat bi, Série A bi toll woon ci 18e journée, waaye Naples moo dóor dóor yu métti Juventus de Turin 5 bal ci 1. Doomu Nigéria bi Victor Osimhen daal di dugal ñaari but ci match boobule. Ca France, Red Star bu Habib Beye mooy seen entraîneur, moom it démb gagné na ci 17e journée bu national, daan Châteauroux 3 bal ci 0. Cheikh Ndoye, international sénégalais, dugal benn but yu Red Star ci match boobule. Ñu waxtaanee léegi basketball ak saison bu bees bi. Tey ci samedi bi lay door ak tournoi ñeenti grand yi ñu koy amal kon demi-finale yi ci stade Marius Ndiaye. Ci jigéen ñi, bu 12h jotee, Duc Saint-Louis Basket Club, 13h45 AS Ville de Dakar mooy jongante ak Debalog. Ci góor ñi, 15h30 AS Douane Jeanne d'Arc, 17h15 Duc US Ouakam. Ñi gagné kon ci match yooyu la ñoo daje ci final yi dimanche lay doon ba tey ca stade Marius Ndiaye. Fii la ñuy yem ci Sport Weekend, di leen jaajëfal ci déglu.
30 simili dañuy dalal rek invité suñu gan di invité média bi. Ñuy dalal nag, ñu am mbégte lool dalal ci semaine bi koo xamante ni dootul ku ñuy présenté ci Sénégal, di directeur de l'information bu Groupe Futurs Médias, Souleymane Niang. Da ngeen koy dégg sax ci antenne bi, di ko suivre ci TFM. Mu waxtaan ak Mohamed Ali Mouba, waxtaan wu yaatu ci soppeeku bi ñuy nemmeeku ci espace médiatique bu Sénégal ak ñi nga xamante ni dañuy def journalisme, waaye anam yiñ koy defee dañuy jàpp ne dëppoowul ak règle yi tënk journalisme fii ci mim réew di Sénégal, ak it sax jafe-jafe yu secteur des médias de façon générale, ak it coppite yuñ ci war a andi nay bees su ko defee liggéey bi gën a teguwaat ci yoon, métier mi teguwaat ci yoon. Souleymane Niang di directeur de l'information bu Groupe Futurs Médias, ngeen koy dégg ci rajo bi bu journal ci bi journal midi bi. Tey mooy invité média bi ci waxtaan bi mu seq ak Mohamed Ali Mouba.
Souleymane Niang, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed Alimou.
Journaliste, nekk itam directeur de l'information ci Groupe Futurs Médias, am xam-xam lool ci wàllu média. Dama bëggoon très rapidement nga defal ñu photographie suñu média yi tey jii, journalisme bi nu mu mel Sénégal, noo ko gisee?
Su ma ko doon tënk, dama naan dafa digg doomu. Dafa digg doomu parce que am na ci benn wàll boo xam ne mën nga jàpp ni mu ngi jëm kanam. Mooy lan? Moom mooy kenn mënul weddi ni am na développement. Yokku na, boo gisee télé yi yokku na.
Titres yi yokku
yokku na, titres yi yokku nañ. Am na sax yokkute boo xam ne xëj na yenn médias yi rek lay laal, laalul yeneen médias yi. Am na si ñoom ñoo xam ne ñu ngi ci génn. Ay li si gën a bëri ni ñu ci waroon génnee, génnee wuñu ko parce que seen modèle économique demeewut noonu. Loolu nag moom mooy safaan li ma wax li.
Et pourtant en même temps yaa ngi gis ay médias yu bëri chaque jour ñu juddu.
Alors dëgg la, am na ay médias yu bëri ñu ngi juddu, am na ay médias yoo xam ne yow sa bopp da ngay laajte la ñu fexe ba léegi ñu am, parce que xam nañ pratique yi nekk ci biir yi. Di nga gis ni xam nga kuy def journal, di jënd kayit, di fay salaire, di fay courant, di fay ndox, di fay appartement, Ay charge yëpp, di fay impôt ak yi ni mel.
yëpp, waaw.
Bu nekkee ni am nga bénéfice wala même boo amul bénéfice, parfois da ngay am, mais wa yooyu yëpp ay charge. Nga gis ni kii, à part journaux yi ñu envoyé ci revue de presse yi ak quelques journaux yi ñu may seen i xarit et cetera, jaayuñu fenn. Tu te demandes nan la ñu vivre artificiellement. Qui plus est, amuñu publicité. Mën nga lire début ba fin.
Doo gis dara.
Doo gis publicité. Day fekk ni xëj na am na lu ñu nëbbu ci gannaaw, soit am na fu ñuy jëlee xaalis foo xam ne da leen di tënk ci ni ñuy traité information, wala sax boo seetloo information bu ñu traité bi sax, amaana publicité bu nëbbu la rek, dañ koy présenter sous forme d'article. Li may wax ni nag du single yi presse écrite, am na ci presse audiovisuelle, am na ci presse en ligne. Choix yan sujet, choix ñan la ñuy wax ci ñoom ak ñi ñu bàyyi. Parfois nga gis actualité bi demee nii, nga gis kenn ku ñëw bind lu jëmee nële.
Souleymane, naka la ñu yegsee ci lii quand même? Sénégal gisoon nañ ni yàgg na ci wàllu presse, et puis surtout développement suñu médias yi, en tout cas presse écrite, ensuite la rajo, fin 80, années 90, début des 2000 yi. Tout d'un coup lu ñu defoon yëpp, lu ñu leen magnifié woon, ay médias yu am doole, yu def liggéey bu baax, finalement ñu yegg ci lii pëccoxoo, finalement kenn xamul lan la. Naka la ñu yegg ci lii?
Man ci sama xalaat, ñaari phénomène la. Benn bi moom mooy.